Man du ma votel Bassirou Diomaye. Bu fekkee ne daa loolu tax na ngeen di saagaak wala ngeen di wane seen reewande, xoolal, man du ma votel Bassirou Diomaye. Buñ demee ci ñàkk teggin nag ak reewande ak wane yee, bari naa lu ma ci am de, bari naa lu ma ci am, li ma ci am kenn amu ko. Te gis ngeen Sénégal, Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye mooy Bassirou Diomaye. Sonko du Diomaye, Bassirou du Ousmane. Nañ waxante dëgg. Ñun ñu war a fal président ci faj mer pour lan? Bassirou Diomaye pare sama rakk la. Bassirou Diomaye bi muy dem kaso, man ak moom ñoo bokkoon di tëddandoo central, man ak moom ñoo bokk añandoo, asafurla, ñooy bokk ndogondoo, parce que weeru koor la woon. Yaa ngi dégg li ma la, ñooy bokk tëdd. Mbuusu ndox ba mu doon njegenaayoo, man Assane Diouf maa ko yónnee ñu indi ko, ma jox ko ko mu njegenaayu ba niñ ko placé sous mandat dépôt. Coow li daf fee jaaroon, ñun dañoo fekke lépp. Coow li wallahi dafay jaar. Ñu tam fi Khalifa Sall dëmm, tam fi Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany dëmm, tam fi Karim Wade dëmm, tam fi Barthélémy Dias dëmm, tam leen ay traître ci benn combat personnel, benn combat boo xamante ni combat personnel la woon pour Ousmane Sonko. Teg ay fen ak naafeq, te man nekkuma ci loolu, dama ne.
Sa waay, ñun doon ay fenkat, doon ay naafeq, te doon ay saagakat. Nit ñu ñu yar lan ba noppi dañu set wecc. Ousmane, képp ko tax doo ànd ak moom, mënul nekk. Sa ñàkk votel Diomaye lan la ko wàññi? Teewul mu ngi nii falu, mooy sa président. Nga bañ ko, nga bëgg ko, par force ak doole mbaam armé wul la, nga commencé waat say saaga. Assane, bu dee da nga fàtte sa démb, ñun ñu fàttali la ko. Lépp fi la ñu fekk. Yow yaa fi njëkk dem xel kom boobu laa la bàyyi tooli Serigne Saliou Mbacke, nga fekk ki Serigne Saliou Mbacke gën a bëgg muy Cheikh Béthio, nga tudd turam. Média yi ñu ngi la tiim di la filmer de, nga tudd turam jaar fu ñaaw.
Diallo, ana Paco Jackson Thiam, ana ngeen? Yéen ñi wax ne ay taalibe sëñ Saliou ngeen ak Béthio Thioune doomeram.
Serigne Saliou wan la boppam avant nga fay jógee. Gars yi àndoon ak Pape Diop jàpp la boobu, jaxase la ba nga daw dugg sa oto. Image yi mu ngi fi, ku dem YouTube fekk ko. Toroxal la foofu, nga jóge fa, nga ne hey, da ngay ñibbisi, nga ne da ngay jaar ci sëñ Abdou Karim pour ziar ko. Sëñ Abdou Karim ignoré la, mel ni ku la gisul, parce que la nga def xel ko moo ñaaw. Assane, setoo sa ñàkk a wooteel Ousmane gii nii Diomaye Faye bokk, da nga yaakaar ne yow la neex. Déedéet, Ousmane moo bëggul nga wooteel ko, neexu la de. Ñun ko setoo lu ñu topp.